Nani nani who I say, Nani who I, don't make me cry. Nani what, nani nani who I.
TV. Waa ami internet yu Castor TV, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Colobane, ci li nga xamante ne mooy manifestation bi nga xamante ne moom la opposition bi woote. Colobane nag mi ngi nii, mi ngi tàng jëppët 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 jëppët. Instant ñi ngi bëgg a dee ak saxaar ak ay gaz lacrymogène. Xanaa ñu bàyyi leen rek ci jéem a dem xool feneen ci kanam lan moo fa am gaaw. Voilà, ñoo ko gisee noonu. Ah, ba tey yéen ñi ñuy suivre, yéen ñi nga xamante ne yéen a taamu Castor TV, ah, di leen wax aussi ngeen abonné ndax liggéey bi métti na. Ñu ngi nii fii ci Colobane, gis nga doo gis dara, saxaar sax ñi bëgg ay instant yi nii, liggéey bi métti na trop, mais population bi ñu ngi jàmmaarloo ñi nga xamante ne ñooy waay takku der yi. Waaw gars yi, ba tey ah, ñu ngi nii Colobane. Ah, dafa mel ni nag dafa am koo xamante ne dafa génn àddina ci manifestant yi. Boo xoolee gars yi ñu ngi yuuxu naan assassin, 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 mais Croix-Rouge international ñu ngi nii muur nañ corps bi, donc dafa mel dañ koy yóbbu fi nga xamante ne mooy benn hôpital. Donc ñu ngi noonu daal, dafa mel ni am na ku ñàkk bakkanam. Ñu ngi nii ñu ko muur ak seeni affaires yi, ñu ngi nii di ko jéem a évacuer, xam naa pour yóbbu ko hôpital ci morgue bi.
Nani nani who I say, nani who I, don't make me cry. Nani what, nani nani who I.